Fan ginnaaw bi ñuy amal mbale mi ci dëkk bu sell bile di Touba, tey nag di ñeenteelu yoon ñi Baye Fall yi wàcc nañ fii ci dëkk bu sell bi ngir amal fi am mbale. Fi ñu doon bale nag mooy file di armeer yi Baqiya. Kile di Sëriñ Modou Mbenda Fall di rafetlu taxawaayu Baye Fall yi ci ni ñu jógee ngir seetal dëkk bu sell bile di Touba.
Billahi mina seytaani rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa xadimihi wa ummatihi wa salama tasliman. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, julli ci sangu sang yi xayru xalqillaahi, ñu ngi sant Serigne Touba, di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu santee Serigne Touba, gërëm Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax nag, di sant Yàlla ci lii nga xam ne si mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Mouhamadul Mountakha jox Serigne Cheikh Jëmb Fall mu fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Jëmb Fall joxaat ndigal Serigne Amdi Fall Serigne Modou Mbenda, Serigne Amdi Fall mi nga xam ne moo nekk ci kanamu njabootu Serigne Modou Mbenda Fall gépp. Ñu ngi koy sant, di ko nuyu ci di ko gërëm ci di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér ak njabootu Serigne Modou Mbenda Fall gépp. Di sant Yàlla ci liggéey bi nga xam ne dañu ko sant, dañu ko liggéeyloo. Waxtu wu nekk ñu koy liggéeyloo waa kër maam Cheikh Fall, muy Mbalem Touba. Mbalem Touba, ñu jublu ci waajal màggalu Serigne Touba, muy bésub Serigne Touba bi. Loolu murid bu nekk war na cee bëgg, rawatina ñun Baye Fall. Ñu tàmbali ko nag ci benn fanu safar ba ca ñaareelu fan ba muy dibéer ji, ci lañ ko tàmbale woon. Kon tey jii ñoo ngi ci suñu ñeenteelu fan. Sëriñ bi nag joxoon ñu ndigalul suñu balee ñetti fan ci dëkk bi ba ko ñeenteel muy tey jii tommanteeg àllarba, ñu ñëw fii ci bàq ya bayal ko ko, bayal ko ko ba mu set, buub mbaleen mi, buub ñax mi, génn ko yóbbu ko ca kàmb ya. Ndigal loolu nag ñu nekk ci, ànd koog mbokki taalibe yi, ànd koog Baye Fall yi, ànd koog suñuy xalifa, ànd koog suñuy mag ci liggéey bi nga xam ne at mu jot waa kër Cheikh Fall ñoo ci dee Serigne Touba, ñoom la koy jox ñu liggéeyal ko ko. Ñu nekk ci nag ci am ci mbégte lool, ànd ci ak sawarte lool, ndax liggéeyal Serigne Touba kun ko yëkkati jox la ko, loolu mbégte mi ci nekk lu ko gën a kawe xaw ma ko. Rawatina nag bisub Serigne Touba bi nga xam ne woon te ci la amee woon ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la amee woon ngërëmul suñu borom di jub si, ñëw di ko ci waajal. Ñun de sant nañ Serigne Touba baax ci bi mu fabee liggéey bi teg ko ci suñu loxo. Di sant nag taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci waar wi, waxtu wu nekk fu ñu leen woo ñu wuyu ñu fa. Ba mbàq yi de bi ñu fi jógee léegi, bi ñu fi xëyee léegi, defe naa 10 waxtu fi la ñu fekk. Fi nii ci tisbaar la ñu bëgg a toll nii, ci mi ngi bëgg a jeex, jeex na, daanaka jeex na. Loolu nag pas-pas rek moo ko def, yéene ak pas-pas rek moo ko waral. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant taalibe yi baax, di ñaanal nag sëñ Amdi Fall mu suñu Modou Mbenda mi nga xam ne mooy suñu kilifa, di suñu jëwri ñun ñëpp, mu yàgg fi lool ci wér. Di sant mboolem waa Saxum Touba TV. Saxum Touba TV ñu am ci mbégte moo xam ne si mbégte mu kawe la, maam Cheikh Fall da cee wanewaat boppam. Ndax biñ koy tàmbali di ko ànd ak sëñ Moustapha Diakhaté, sëñ Moustapha Diakhaté liggéey na ko lu mat 40 at yoo xam ne moom dong ko ànd. Ñu di ko liggéey, di ko liggéey ba Yàlla dogal man at mi laa ànd ak moom, moom sëñ Moustapha. At mi laa ànd ak moom, liggéey ak moom. Di mu ne ma ginnaaw ñëw nga di sët Cheikh Fall, ànd ak man liggéey bi, def naa la ngay jëwriñu waa sàq mi. Mboolem soppee daay sàq mi yëpp def naa la jëwriñ ci bis ni nga tey. Ñu jëf ca jëf ju am solo joo xam ne si dañoo nekk ci télé te lii fa muy dugg dafa sori, du jar àgg, waaye ñu ànd ko moom ngir Sëñ Tuubaa mi muy liggéeyal ak Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom nekk ci xolub Serigne Moustapha. Di ñaanal mboolem waa Saxum Touba, mboolem soppe yëpp nag, di leen ñaanal bu baax. Kenn ku ci nekk sa jëf ci sama loxo bi lay jaar dugg ci liggéey bi. Waaw, kon nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Ku ne nag mën na maa tudd ay tur jàmbaari Saxum Touba, ñëpp xam naa leen. Kenn ku nekk mën na maa jaar ci turam ak santam, waaye du ko aaje ndax day yaatu. Waaye kenn ku nekk la nga def ci Serigne Touba rek tax xam nga ko, Serigne Touba rek la ko mën a fay. Ñu ngi ñaan kenn ku nekk li nga liggéey ci site bii ngir mu tàmbale liggéey Serigne Touba ci màggal gii, Yàlla na barkeel lool. Maa ngi ñaan ci barkeb liggéey bi ñuy liggéey Serigne Touba, ci barkeb Cheikh Rafal, site bi nga xam dañ ko tijji barke dem, Yàlla na ci télévision topp, Yàlla na ci ab télé daa topp balaa màggal gi. Ndax bu ci toppee rek ñun liñ bëgg, Serigne Moustapha li mu bëgg rek den ko am. Ndax war may Touba ak niñ war a jàppee sëriñ bi ak niñ war a xamee Serigne Touba dëgg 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 moo tax a jóg télé bi, moo tax a jóg site bi. Wax dëgg rek, site bi daal ci dëgg la bëgg a tàmbalee, ci dëgg la bëgg a jeexale. Dañuy bëgg nag yéen ñi ngi leen ñaan, yéen ñi nga xam ne yéen suñu mor yéen a ko yor, lépp na doon dëgg rek. Fépp fu sëriñ bi teew na ngeen fay teew. Lu ñuy jàllale ci internet ak lu ñuy jàllale ci Facebook nay doon dëgg, na tàmbalee ci sëriñ bi di yem ci sëriñ bi. Loolu ñu ngi koy sàkku ci yéen, ca doy ngeen ñu ci baax.
Ñoom ñi le nag di Baay Faal bi ñu wàccee file rek ci armeer yi Baqiya, ci waxtu yu néew rek dañ koo bale ba mu set, di joxante rendez-vous nag feneen ngir fas yéene fa amal am mbale file ci biir dëkk bu sell bi le di Touba.
Leen siyaare bu baax, di ñaan fekk ay déwén déwén ci barke Sëriñ Tuubaa Seex Ibra. Fii nag ñëw mooy Baqiya, ñu koy def at mu jot ci ndigalal sëñ Seex Jëmb Fall, sunu jëwriñ di sëñ Fallu Fall ak sëñ Fambar jiital jiitu ñu toog nee. Ñu leen di siyaar nag, di ñaan Sëriñ Tuubaa Seex Fall ñu yàgg koo def, yàgg fee fekke jërëjëf Sëriñ Tuubaa Seex Fall. Di ñaan ñi fi tëdd Sëriñ Tuubaa Seex Fall ramu leen, yàlla na Sëriñ Tuubaa dolli xéw.
Ñoo ngi leen nuyu fii ci Touba Baqiya, ne ci ndigal li nga xam te ni Sëriñ Mountakha Mbacké moo ko jox sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem murid yi. Baye Fall yi nag nekk fi di ndigal li nan ko baaxoo defee, tàmbale ko ci Maam Cheikh Fall, ndax ku xam Maam Cheikh Fall xam ne léppam ñu ngi ci jëfe ndigal ak bàyyi tere. Dafa wax ne moom bi mu ñëwee ci àdduna ñaar la fekk mu gën fi, muy laa ilaaha illallah ak liggéey Sëñ Bamba. Loolu nag moom la ñu bàyyee, loolu ci la Baye Fall yi ne moo waral ndigal li nga xam te ne bii moo nu gënal lépp tey. Lépp lu ñu mën a ci àdduna, ndigal Sëñ Tuubaa li moo nu ko gënal. Waaye nañ ànd ceeg xel mu dal, ànd ceeg kontaante, ndax Maam Cheikh Fall mi liggéeyal daf ñoo waxoon ne yéen ñi may liggéeyal boolewuma leen ak kenn, loolu la yow ma xiyam dinaa leen fay ba ngeen ne ma doy na. Waaw, du ma leen bàyyi ba Sëñ Bamba fay ma, ma dog di leen fay, maa leen fay sama bopp ba ngeen ne ma doy na. Wax na doom kat Sëñ Bamba ni ma ko noppale ci àdduna, lu ko raw laa koy noppale yomal xiyaam, lu ko raw laa koy noppale yomal xiyaam, ndax ku romb da nga sonn, ku romb da nga sonn. Kon nopp naa ci jaam rek laa koy wax. Loolu moo tax ñu yëg suñu kàddu ndigal sëñ Maam Gunda Fall mu si Mour Ablaye Fall, ñu teew ànd ak njaboot bi mu sëñ Cheikh Bintou Fall ak ñëpp rek ci ndigal sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ñoo ngi soññ suñu mbokk taalibe bi yëpp, ñu xam ne ndigal rek moo dundal. Te sëñ moom saa bu wootee, sëñ Mour Ablaye daana wax ne sëriñ bu wootee indi sa ndab ñu defal rek la, indi sa ndab ñu duyal la. Kon nag murid yëpp ñoo ngi leen soññ bu ndigal jugatee lu waay jàpp na ko bàyyi. Ñi nga xam ne kat dañu jullee ko woor, ku ci am pas-pas julli ak woor tamit dëgg ci yow, koo dëggee noor di nga ko bàyyi la ngay def dem julli ji. Li te lii nag mooy suñu lépp, mooy suñu lépp, mooy suñu aj Màkka, mooy suñu julli, mooy suñu koor, mooy suñu lépp. Kon noo ngi soñ suñu bopp, soñ mbokk taal bi yëpp.